Wax naa la ñaari yoo xam ne benn bu ci nekk, nawet bu ci nekk taw na fi, mooy njëlbéen nga ak yeneen yu mu fi am. Touba di inondé comme inondation li ñu fekk su Macky moom, inondation gis nañ ko depuis, mën naa ne depuis Wade toog fi njëlbéenam ba ñu dem ba ay 2005 la inondation commencé am Sénégal, at mu jot mu am. Kon bu fekkee ne benn régime daf fi nekk, 54 000 milliards nga nattal ko ko, xam nga ne dëkk dafa soxlawoo ndox mi am fu muy jaar. Xam nga boo dee ngistalkat, maanaam faaw nga def loo xam ne danaan fàng ñu ne diw moo fi tabax tali bi wala diw moo fi tabax taax mi. Yooyu kenn du ne bonut de, mais assainissement dafa war a jiitu tali. Suñu liggéeyoon liggéey bu baax tey, doo ñëw am fi 6 mois di fi fekkaat même problème. Loolu déjà nature bi day wane ne wax jooju du waxi dëgg, parce que mbir mi du ay dëgg la sekkarti ak yu demee noonu. Mais canal bi war dëgg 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 dëgg, nga xam ne loo xam day mat 2000, maanaam 2 mètres, nit mën cee jaar. En tout cas sëñ Cheikh Daar Rahman, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, gën ko defali xeewal. Bi ñu waxee ne dañuy ñëw def Daar Rahman bassin bi, li ñu waxante woon mooy xibla bu nekk, wet bu nekk ñu def fa benn bassin. Ndoxum Touba lii nga gis ko problème, man dama jàpp ne du problème. Maanaam ndox mi ni mu baree nii, da nga ko waroon a gis di sant Yàlla. Maanaam nan la la ma combien la la mën a soulager ci def li ñuy wax pisciculture, combien la la mën a soulager ndox mi nga mën ko transformer, même nit ñi di sax mën koy naan wala nit ñi di ko bàyyee. Xam nga li désaliniser KMS 3 fii rendre na eau boo xam ne ndox moo xam ne ci asamaan si la bawoo, mën na ko rendre potable. Mais comme dañ fi nekkoon maanaam di tappale te alors que loolu moo tax ñu jëlee leen fi. Kon problème bi gis nañ ko, maanaam loolu moo tax ñu jëlee leen fi.
D'accord, mais mënuñu leeral aussi wala ñu bon ñu auditer au moins li fa jot a dugg d'abord.
Non, bien sûr, xam nga dafa amoon plan décennal de 2012 à 2022, muy 10 ans, mais amaat na beneen plan décennal de 2023 à 33 lu ñu ci jot a def. Loolu faaw les différents plans ak les différents plans Orsec ak ay milliards yoo wax ne moom nga fi dugal.
ak les différents plans Orsec yu ñu
Loolu dañ ko war a waxuma man que muy Cheikh Tidiane Dièye yoo keneen ak keneen, ku ci nekk doomu Sénégal nga boo xam ne dañ laa dénk. Que 2 weer la, man damaa gëm ne dóorul xaalis bu tax ñu koy wax waxi ku mer wala na, mais ak lu mën a am mooy comme tuuma jub na, lu ñu war a lijjanti la. Moo taxoon dégg nga li ma la waxoon naan la ñiy taxaw naan nañ leeral, nañ leeral ba pare ñoom ñoo lay taxawal naan la nawet bi ñu nekk nangam ak nangam ak yooyu. Xam nga kon loolu da ngay daal di gis ne manu fi xaj. Te man dama jàpp ne bu ñuy auditer, dañuy tàmbali par le commencement.
D'accord.
Li ñu war a def mooy xam li fi jot a dugg ci Sénégal. Alal jooju fan la dugg ak lu tax, lan moo tax kon Daaru Rahman bi ñuy taxaw di yóbbuwaat nga jël benn tuyau 400 boo xam ne da nga koo sànni mu dem, ginnaaw bi nga defaatee. Entreprise bi gagné woon loolu daanaka lekk ay milliards am la mu suul. Daanaka baaxoon ma ngay seeb. Yàllaa ñu dugal dogal rek mu xam suñ borom may ñu suuf soo xam ne lu ñëw mu naan ko.
D'accord.
Mais foofu bombe à retardement la, nañ ko xool. Beneen bi muy les autorités.
Ça waaw.
Nañu ubbi seen nopp yi di jël seen téléphone yi, surtout ci ñenn ñi nga xam ne utuluñ leen, kenn woowu leen pour di leen sonal. Dafa am looy jotaat ci population bi, di leen ko jotali. Bu dee ministre yi man amul problème, da nga leen di comprendre parce que li ñu nekk, mais en tant que ay yenn ñoo xam ne yow mën nga am possibilité toog ak ministre wala nga dem toog ak nangam nangam, da nga war a ubbi sa téléphone bi di déglu nit ñi, parce que defoo lu gën a farata loolu. Bi ngay ñëw di wër dëkk bi di leen convaincre wala nangam nangam, da nga accessible loolu.
D'accord, leer na.
Loolu moo ci.
Mais loolu nag dafa nekk ci seen ADN yéen waa Pastef de, daanaka jot leen pour émission sax. Nekk lu yomb.
Moom laay wax.
Pouvoir, parce que pouvoir moom mooy changé.
Ci ñoo xam ne loolu seen problème la. Te loolu du sotti.
D'accord.
Moo tax bis bu ñu li war a am bu amee, da nga gis ñu bëri ñu jógee seen poste te loolu moo leen koy xañ.
Te loolu moo leen koy xañ.
Li ma si bëgg doole, gis nga bu fekkente ne problème inondation yi jiital nañ ci mbiru politique, du mës a réglé wu, parce que investissement bi ngay def waaye politique, politicien dafa bëgg wane wu, dafa bëgg lu feeñ. Investissement bi ngay def ci xeex lu jëm ci inondation, kenn du ko mën a gis parce que li ñuy suul la ci biir suuf.
Donc boo xoolee sax lu jëmoon ci amoon na benn programme bu fi président Macky Sall tegoon te mu doon laal goxee gox-goxaan yi. Te bokk te PUDC am na beneen bu doon PUMA. Boo xoolee ba ñu dem ba ci biir, ñu xam ne lii mënu leen jëriñ dara, parce que dañ ko defoon campagne ko ci ban élection bu fi jaaroon. Mais ñu gis ne doxul, parce que loolu investissement boo xam te ne ci biir suuf lay dugg. Donc bu dee wàllum politique politicienne moo la jiital.
Mais investissement dugg ci biir suuf, est-ce que xam nga mën naa génn?
doo ci def
Imaginez ndox mi nga defal ko canal yu mu jaar, ndox seen teen yi dafa raw, maanaam seen teen yi foofu mënatut am ndox te da daan am ndox.
D'accord.
Te majeure partie légumes yi ñu doon jaayee marché Ocass ay jamono, ndokk la daan jóge. Yow ndox mi boo mënoon a lijjanti ba mu nekk fenn ba pare nga taxaw ko, sellal ko ba nga xamee ne traité ko ba nit ñi di ci bay. Loolu ñaata nit la mën a dundal?
D'accord.
Ndox mi du problème, solution la de.
Mais 700 milliards yi Ousmane Sonko ak Diomaye sosaloon Lansana Gagny Sakho moom, nu mu demee? Dañ koy bàyyi nii mu niil daal.
Mooy plan décennal bi.
Waaw. Kenn nanguutu cee wax. Dinañ ci wax de moom. Dañ ko fàttali.
Te jàpp nga ni pour ñu leeral loolu, foog ñu convoquer Lassana aussi.
Ak Ousmane ak Diomaye kay. Ñoom ñoo xam fi 700 milliards yi dugg.
Non, mais Macky Sall moo tegoon plan, moo tegoon
Waaye ñii xam nañ fu mu dugg. Sàcc bi mënut a faañal boppam de. Sàcc bi du ñëw ne maa sàcc di. Ñi ko feeñal ñooñu ñooy ñëw témoin.
D'accord. Mohamed. Ñu jàll ci beneen point pour gagner du temps.
pour Assainissement Sénégal la woon, non?
Waaw.
Gaz Lansana Gaz Gagny Sakho directeur kii la woon. Mu amoon plan Orsec ak plan, mais 700 milliards yi mooy ñëpp. Entre ministre beeg Lansana Gagny Sakho ñi fi mas a jaar ak même ñi ñëw tege.
Waaw, mais Mais li ci nekk, li ci metti ñenn ci Sénégalais yi mooy Lansana Gagny Sakho, Ousmane Sonko doon.
Loolu dafa war a leer. Waaw, non, déedéet.
Et puis Il se retrouve près de lui.
andi nit. Non, Non, Ouzin, xam nga bàyyi loolu, bàyyi leen, il se retrouve près de lui.
Ah, mais ji nekkul ci Lassana, mais Lassana nommé woo leen.
Waaw, non. Waaw, non, dama ne xam nga.
Mais ça Mais damay laaj ndax nommé ngeen ko wala nommé Waaw, léegi.
leeral dara. Waaw, léegi nommé nañ ko. Léegi dafa dàqonteeg maanaam mu war a leeral.
Waaw.
Wala da ngaa bëgg yow ku ñu kii dañ koy teg ne ko leeralal dooga dina.
Mais loolu gënul woon ñu teg ko mu leeral ba pare.
Non, yow yaay jàpp ne loolu moo gën.
Damay laajte quoi.
Xam nga lan laay wax. 700 milliards yi, c'est pour les Sénégalais, plan décennal. 10 at mooy tërub 10 at. Bu dee ci wolof yi leer naa ñi tërub 10 at yooyu. Ku ci mën a laal, que ça soit muy Ousmane Sonko wala gas Lansana Gagny Sakho wala Macky Sall, xam nga par la nit ñi war a bàyyee.
D'accord.
Mbirum Sénégal, gis nga pratique Moom gis nga bu ñu fexee ba ñii mu rattrapé leen mooy dañuy échec.
Leer na, waaw.
Maanaam fii fi ñu leen di xoolee mooy def lu leer, dafa am lu tax ñu jëlee fi ñële.
Ñu di leen fi ñoom.
Loolu nañ ko mooy.
D'accord.
Mu par xam nga yow par parloo commencé ne daal nga ne diw mii sàcc la. Ñu xool nga gis sàcc bi teg sa kër. Loolu mu nga war a lijjanti, wax nit ñi lan moo tax ma teg sàcc bi sama kër. Mbir mi di jërtal raay raayal. Ñoo ko jiiñ sàcc, ñoo ko fal, nañ ñu wax moom moo doon sàcc wala ñoom ñoo doon wax lu dul dëgg. Un des deux nag. Sàcc la wala ñii duñ waxkatu dëgg. Ñaar yi moom faaw benn ci am moom. Na leer. Sàcc la wala duñ waxkatu dëgg. Lu mën a xew, plan 10 at ak 20 at du 700 milliards lañ ko jiiñ. Na leer. La tax ñu fal ko nañ ñu ko wax kon. Kon sàccatul wala ñun ñoo waxul dëgg.
700 milliards yi. Lassana lañ ko doon jiiñ.
Waaw.
Lassana lañ ko doon.
Lansana Gagny Sakho la ko Ousmane Sonko ak Diomaye jiiñ. Poste yaa ngi ci Facebook bi, dara réewu fi. Dem leen laaj leen ko. Fii moom dara du fi réer.
Daanaka.
Voilà.
Daanaka nag plan yi
Est-ce que am na ci poste?
Ñun moom Ñun moom Ousmane Sonko bañ ko falee.
Même plan.
Ousmane Sonko bañ ko falee. La mafia bi dem ca page Facebook am ba lam bindoom yëpp ñu recopier ko, ndax genn wàll gi yëpp nekkatu fa nag. Na leer, genn wàll gi yëpp disparaître na, xaw ma fu mu dugg. Genn wàll yëpp waaye yëpp a ngeeg ñun nag moom. Li ñu leen waxal mu ngeeg ñun.
Est-ce que duñ ko Est-ce que duñ ko partagé?
Voilà, lépp a ngi fi. Voilà.
Dimbale ñu ci.
Lépp a ngi fi ñu Voilà.
Non, dimbale ñu ci fii mu leer. Est-ce que doon ci dimbale?
Non, xam nga yow gan nga ci Pastef, mënoo koo xam parce que wàlli yaan bu bees nga. Yow Waa xaaral mu wax la.
Waaw, non, déedéet.
Yow bi ngay doog a ñëw da nga ne da ngay jàngale olof. Fan yi nga dugg Pastef yàggoo fa. Ñun nag dañoo yàgg ak waa Pastef ci terrain bi di 2014 ba léegi.
Man maa ne damay jàngale wala.
Ah non, ci loolu lañ la xam, tudde la saa wolof.
Déet, non, est-ce que da ngaa dégg?
Sunu gaal 24 nga doon def émission wolofal. Sama grand top maa ngi koy nuyu Waaw.
Wolofal man. Masuma def
Foofu nga fa ci loolu lañ la xamoon.
Masuma Non, taxawal.
Après nga daw dugg Pastef. Pastef dafa neex.
Non, taxawal, taxawal.
Waaw, dafa gis boppam ci projet.
Non.
Voilà, mais bokkutoon ci projet bi.
Non, man samay wax nit du ma yorey bët. Est-ce que mas na maa dégg ma def émission tudde ko wolofal? Ñoo nekkoon Sunugal 24. Est-ce que dama ko doon def émission wolof?
Non, dañ la doon invité en tant que chroniqueur.
Jërëjëf.
D'accord, xam-xamam màcc jëm.
Yow moom lu kii wax nga dëggal.
D'accord.
Mais man borom suñu gaal 24 des fois ñooy ndékkandoo añoroo, dama ko xam baax Aline Top.
Ma ne
Fii dara umpul.
Man xaw ma borom Sunugal 24.
Masuma def.
Dof dof lu gi ngay bàyyi.
Man xaw ma borom
Kii daal ci olof lañ ko xamale.
Waaw, d'accord.
Njàngalem olof te gars yi mokkalaguñ.
Ma ne Ma ne.
Dugg na Pastef, kon kañ la ñuy mokkal? Bay boo ñu jox ma mbub mi rek ma jàngale olof.
D'accord.
May ma tuuti, xam nga lu may bañ? Ku Ma tooñ parce que du ma la tooñ, du ma usurper. Masuma toog, bañ naa ko bi may nekkee wax di jàng. Fa ma doon jaxawee sax masa yor quelques dons, parce que boo jàngee pare dañ lay laaj nga jàngal. Masul nekk télé. Via WhatsApp ñu jàngal ma, ñu pare jox ma dara, dañ ma sax teggil jàngal. Jàngale man. Fi ma nekk sax dañ ma ko sax. Non, waxuma waxu chronique wala nang, dafa am lu mu wax fi loo xam ne c'est très grave même. Bu ñuy wax di sosal nit ñi, man loo ma laaj ne ma est-ce que nangam, dama lay wax nangam ak nangam.
D'accord, loolu amul.
Ma amul.
Waaw, leer na. Léegi ñu avancé.
Quant à émission nag boo xam ne tey comme tey ma ñëw def émission ba pare.
Ñu dugg ci
ñu joxe
Baatu wolof.
Prévot daal di ne baat sàngam ku ko xam. Loolu tekkiwut ak jàngale wolof. Dañuy tuddee mbir yi mu tudd. Voilà.
D'accord.
Préverbe boo xam ne da ngay pare daal di joxe comme tey lu ñuy wax léebu. Loolu du jàngale.
D'accord, ñu avancé un peu, Mohamed. Dañuy dugg ci beneen point, dañuy xëy rek Le Témoin bind benn.